Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne Jotna Media Group. Live bi daanaka dañ koy def ci live boo xamante ne du gudd la, ñaari pàcc lay doon daanaka nag, ndaxte première partie bi daanaka mooy l'essentiel sax, moom mooy communiqué PASTEF bi nga xamante ne génn na sànq, ñu war koo leeral tuuti ci wolof. Deuxième partie bi également ci live bi, am nañu yaakaar ne dinañ ci ñëwaat bu baax, leeral yenn yi, parce que daf koo jar. Li ñu bëgg a xamle rek mooy PASTEF les Patriotes, mooy bureau politique bi. Tey xam ngeen ko, dafa amoon conférence de presse bu mu waroon def, waaye dañ ko mujjee dàq ba suba, incha Allahu rabbi. Waaye teewul génnee nañu li nga xamante ne moom mooy communiqué, moom mooy première pàcc bi ma leen wax ne moom mooy nekk ci live bi. Après dina ñëw ci li nga xamante ne moom mooy deuxième partie bi. Ñoom PASTEF les Patriotes nee nañu cour d'appel jël na démb ab décision boo xamante ne du yëfi nit, nga xam ne ki ko dicté, ki ko wax ne nañu ko def mooy Macky Sall mi nga xamante ne benn gént rek la am, benn yéene rek la am, benn mbébét rek la am, mooy fexe ba dàq président Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection 2024. Pastef les Patriotes muy wax ne décision boobu nga xamante ne jël nañ ko, muy décision bu ñu yàkkamti, bu teguwul ci dëgg, boo xamante ne amul benn équilibre, amul benn tolloo ci wàllum justice, day wane encore une fois de plus, day dollee wane waat que ne persécution bi nga xamante ne ak acharnement yi nga xamante ne justice mi ngi koy def ci kaw Ousmane Sonko, nga xamante ne ay droit wam chaque jour dañ koy jalgati, mi ngi continuer di wéy, ndax loolu mooy mbébétu ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Waa Pastef les Patriotes di wax ni verdict bii nga xamante ne jël nañu ko, te verdict bi ma nga jóge fële nga xamante ne moom mooy palais de la République, bettul kenn. Képp kuy sénégalais xamoon nga ne lii moo nekkoon yéene yi palais de la République, yéene yi Macky Sall. Ñuy wax ne boobu verdict du changer dara ci li nga xamante ne moom président Ousmane Sonko moom mooy le candidat de Pastef les Patriotes ci élection présidentielle yu 2024. Pastef les Patriotes di wax ni moom président Ousmane Sonko ak waa partem choisir nañu def li nga xamante ne moom mooy désobéissance civile wala civique, maanaam mbir la moo xamante ne duñu wuyu, duñu topp yoon ci li nga xamante ne mi ngi leen ci yóbbu. Gannaaw ba nga xamante ne dañoo am ay juges yoo xamante ne tëddeewuñu njaaxanaay, juges yoo xamante ne dañoo far. Kon Pastef les Patriotes nee nañu duñu accepter lu ni mel te duñu ko nangu benn yoon. Waa Pastef les Patriotes ba tey ci seen communiqué bi ñuy wax ni Macky Sall ci boppam ñu ngi koy xamal ko ne na fexe ba na assumer lépp loo xamante ne moo jóge ci décision bii nga xamante ne lu ñuy tuddee justice jël na ko, nga xamante ne teguwul ci dëgg te teguwul ci yoon. Ma bamtuwaat ko, Pastef les Patriotes ci seen communiqué nee nañu Macky Sall na assumer bu baax a baax décision bii nga xamante ne lii ñuy tuddee justice jël nañ ko contre ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko. Ma bamtuwaat ko ñetteel yoon, Pastef les Patriotes nee nañu gannaaw ba nga xamante ne procès bi teguwul ci dëgg, gannaaw ba décision bi mi ngi jóge fële nga xamante ne moom mooy palais de la République, gannaaw ba nga xamante ne def nañ seen campagne de désobéissance civique parce que juge yi dañoo far, tëddeewuñu jaaxonaay, Pastef les Patriotes nee nañu Macky Sall na assumer décision yi nga xamante ne lii ñuy tuddee justice jël na ko contre le président Ousmane Sonko. Ci wàllu boobu, Pastef les Patriotes nee nañu ñépp ñi nga xamante ne ñoom ñooy structure parti bi, coordination yi, lépp loo xamante ne ay organisation yu bokk ci biir Pastef, yu nekk ci biir réew mi comme yu nekk bitim réew, nañu continuer seen taxawaay, waaye nañu gën a dëgëral seen taxawaay ngir défendre li nga xamante ne moom mooy projet bi ci fulla, fayda ak organisation. Pastef les Patriotes mi ngi woowaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisation parti bi, structure parti bi, Ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora, ñu gën a am fulla ak fayda, taxawal seen dëgëraay ci fulla, fayda ak organisation ngir défendre lii nga xamante ne moom mooy projet PASTEF, te tey ki nga xamante ne moom moo nekk ca bopp ba di le président Ousmane Sonko. Pastef les Patriotes di wax ni ñoom dinañu amal, incha Allahu rabbi, suba ci mercredi bi 10 juin, conférence de presse bu mag boo xamante ne liggéey bi nga xamante ne bëgg nañ mu am, dinañ ko gën a leeral, gën a leeral li nga xamante ne moom mooy communiqué bii nga xam ne génnee nañu ko tey. Loolu mooy premier pàcc bi nga xamante ne moom moo indi woon live bi nga xamante ne moom lañ leen defal. Deuxième pàcc bi muy loo xamante ne gis nañ démb ba tey waa patriote yi, ñi bokk Pastef ñu bari di ko naqarlu ci réseaux sociaux yi, te ñun ñu jàppee ko accessoire, maanaam loo xamante ne jarul dóor sa doom. Li tax jarul dóor sa doom mooy Yàlla dafa def que président Ousmane Sonko moom la Yàlla def ci xolu Sénégalais yi. Li tax jarul dóor sa doom, Yàlla dafa def président Ousmane Sonko moo fi am jéego ci politique bu fi nit mësta def. Li tax jarul dóor sa doom mooy nit def na fi 20 at, 10 fan ak 18 at sax ci politique, te li président Ousmane Sonko liggéey ci 10 at yi wala 9 at yi ci weesu, moom ak i baayam ak moromam ak ñépp liggéeyuñ ko ci wàllum politique, parce que mbir mi ci discours la, ci xam-xam la, ci xel la. Loolu la Yàlla dogal. Ku mel noonu, bu ko Yàlla mayee li mu ko may, defal ko li mu ko defal ci jaar-jaaram, ci jikkoom ak ci comportement am, kon moom am na ñoo xamante ne moromantewul ak ñoom ci wàllum politique, du tontante ak ñoom, parce que fi ñu toll nii, le plus important nekkul di tontanteeg ñoo xamante ne, wax dëgg neex Yàlla nag, président Ousmane Sonko moromantewul woon ak ñoom ci wàllum politique. Boo xoolee ci lim ci liggéey ci discours ak li muy jar ci wàllu sénégalais, loolu mbir la moo xamante ne mu wér la. Waaye am na loo xamante ne président Ousmane Sonko du ko wax, waaye ñun suñu responsabilité la nag pour wan leen ne mbir mi jarul coow te nañu continuer li nga xamante ne moom la ñuy def. Boo xoolee démb, bis bi nga xamante ne moom la justice jël décision, bis boobu képp kuy nit te nga bokk opposition, sa taxawaay waroon na nekk leneen lu dul di jéem a dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko. Ndaxte képp koo xamante ne bokk nga ci opposition te muy dëgg, bis boo xewlee ci am ay jafe-jafe contre Macky Sall, président Ousmane Sonko ca fit ga, ca teggin ga ak ci yar gi ak surtout ci kóllëre gi, taxawal na la ba ñépp nangul ne taxawal na la. Moo tax bis yu ni mel, bis bu ni mel, ñu teg ko ci ndoddam ñeneen kum mënti doon, nga jël ay kàddu teg ko ci kaw président Ousmane Sonko, mooy wane encore une fois de plus ne sam xel guddul, mooy wane ne encore une fois de plus fi nga yaakaar ne fa nga toll ci politique, tollu woo fa ci politique. Te lii mooy war a régler li président Ousmane Sonko liggéey ci wàllum politique. Wax dëgg neex Yàlla, du ma ne nit dootu ko fi liggéey ci wàllum politique, waaye mbir la moo xamante ne dootul gaaw. Ndaxte moom président Ousmane, comme ni ma koy waxee, képp koo xamante ne waroon na laa taxawal, waroon na am ak yow kóllëre, dina la ko amal ba mu mat sëkk. Waaye nag dafa am loo xamante ne dañu koy leeral rek, ñun tontante wuñ ak kenn, parce que nit toll fi ñu jar ñuy tollanteeg yow ku dul waa Macky Sall ak mbiram, parce que ñoom ñooy actuellement ñi nga xamante ne ñoom ñoo jar ñu xeex ngir ñu jóge ci réew mi. Waaye dañuy wax rek li nga xamante ne ñun fi la ñu fekk. Kenn mësula dégg président Ousmane Sonko taxaw woo sénégalais yi ne leen ku dee sa yaay juraat, kon ñëw leen dee. Xale yi ñoo ko doon wayal naan ko ku dee sa yaay juraat, mu ne leen xale yaa ngi way ba naan ku dee sa yaay juraat, waaye sax dee du ca am. Lii wax na ko moom président Ousmane Sonko. Kon kilifa gu taxaw ne moom la Ousmane Sonko wax, da ngay kàcc, li nga wax du dëgg. Ñaareel bi mooy Khalifa Sall bi ñuy wax ne dañ koo saaga, kan moo mës a gis ku bokk Pastef nekk ci kilifa yi wala Ousmane Sonko saaga Khalifa Sall ak Khalifa Sall cër bi ñu ko jox? Mësuleen a gis kenn ku am fulla ak fayda koo xamante ne yow mii ci politique nga nekk ngay génn naan waa Pastef dañoo saaga Khalifa Sall, dañ ko manqué de respect. Loolu mooy manipulation, te loolu également ay kàcc la, loolu amul. Au contraire, dinañ fàttali kan moo saaga Khalifa Sall, parce que saaga mbir la moo xamante ne képp ku nekk ci politique bi, waa Taxawu nag ñoom moom lii may wax, parce que bëgguma sax tudd tur, ñoom nañ xam, ñoom xam nañu kan mooy saagakat ci seen parti, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Koo xamante ne foo ko fekk mu toog ci wàllum politique buy kaas dara, ay daggi nday la koy booleel. Ki koy def, ñoom waa Taxawu xam nañu ko. Waaye ñoo ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku conférence de presse bi Ousmane Sonko defoon bi liste Yewwi Askan Wi génnee, mu defoon kook yum ñëw leeral mbir mi ba waa Taxawu du jubilé naan rétablir na ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall. À l'époque, biir Taxawu, ban camp moo doon saaga ndey Khalifa ak di créer ay compte Facebook fictif yu ñu yëg di dal ci kaw Khalifa, ba Ousmane Sonko ñëw leeral lépp, ñoom ñu mujjoo toog seen toog fi ñu toog ci élection législative yii passé? Loolu lu fi xew la loo xamante ne bettuñu. Kuy saaga Khalifa Sall donc biir Taxawu la nekk, te ñoom xam nañu ko. Te moom moom nga xamante ne souvent moom mooy saaga Khalifa Sall. Waay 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 waay, ma wax loo xamante ne nag waa Taxawu xam nañu ko. Bis mu muy saaga ndey waa Taxawu biir këram, Imaam Khalifa Ndiaye mi ngi toog, Abbas Fall mi ngi toog, muy saaga ndey ba saaga benn maire, dàq ko këram, maire bu bokk biir Taxawu. Bis boobu kan moo defoon loolu di saaga ndey waa Taxawu, jàpp ne jàppale wuñ ko, jàpp ne waa Pastef ñoo koy jàppale, waaye waa Taxawu jàppale wuñu ko? Loolu fi la ñu fekk. Ba kan moo jël également ba tey ci élection locale lay dellu cette fois-ci, maanaam li tax tey mu nekk maire tey moom Barthélémy Dias, ba mu bëggee dem ne day déposer ci caution wam, jàpp ne waa Taxawu jàppale wuñu ko, day xaajale biir Taxawu, dem déposer ci caution wam, kan moo ko ca génnee ku dul Ousmane Sonko? Moo ne ko toogal. Kan moo doon bind ay message ak i woo Ousmane Sonko pour que mu jàppale ci candidature am, parce que jàpp na ne Khalifa Sall da koy xeex? Lii fi la ñu fekk. À l'époque, lu ñu saagawul ñoom Khalifa Sall amut, lu ñu ko daggalul amut. Jàpp ne Khalifa dafay xeex Barth, jàpp ne Khalifa Sall Soham Wardini lay jàppale, mais nanguwu koo assumer. Moom Barth mu ciy xeex, ñëw di ñaan Ousmane Sonko mu jàppal ko tànk. À l'époque, Ousmane gëm la loyauté, gëm ne waaye du mës a daqal dak yàkkal dara Macky Sall, tax mu jàppale la candidature de Barthélémy Dias, parce que à l'époque nee na kenn dong moo mënoon a jàppale candidature mu jàll, muy le président Ousmane Sonko et Pastef les Patriotes. Résultat bi mu joxe mooy lan? Bi ñu demee élection, 100 000 voix de différence la ñu am diggante ak ki nga xamante ne moo jël deuxième, muy Abdoulaye Diouf Sarr, ci élection locale yi passé. C'est parce que Pastef liggéey na ci liggéey bu rëy. Beneen bi itam, élection locale yi passé, gis nañu locales yi, le président Ousmane Sonko était candidat ci élection locale yi fële nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, mais boppam mosu koo ñor. Fu ne dem na fa ngir campagnal ay nit, ngir fexe ba maire yooyu, localité yooyu, lijjantewul kii mais candidat wu Pastef la, lijjantewul kii candidat wu Taxawu la, lijjantewul kii candidat wu PUR la. Li ko ñoroon mooy candidat bi nga xamante ne moom la ñu am, candidat wu Yewwi Askan Wi la, te Yewwi Askan Wi dafay xeex ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Mu dem fu nekk moom taxaw fa pour ñu am li nga xamante ne moom mooy nombre de maires yi ñu am. Ba jour bi nga xamante ne jour repos la, fàttaliku leen, gis ngeen ay vidéo yu bari yoo xamante ne def na ko, defal ko ay candidats yoo xamante ne mujj la am jot egg ci ñoom. Dafa ne passer toute cette journée à enregistrer des vidéos, envoyé ko ñooñu pour inciter population yooyu ñu jàppale le candidat de Yewwi Askan Wi. Président Ousmane Sonko jaar na foofu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi. Kon tey bu ñu jot bu tey taxawee nga xëy di wax loo xamante ne ñun xam nañu ne moom kàcc seen mbir la.
Mais président Ousmane Sonko, ñun mosuñu koo dégg mu saaga, mosuñu koo dégg mu wax wax bu ñaaw, même en privé nag laa wax, waxuma sax en public. Mosuñu koo dégg sax mu jëw jëw nit loo xamante ne bu nit ki taxawee sañu ko ko wax. Kon tey bu nit génnee, Yàlla def la lim la def à travers des personnes dont le président Ousmane Sonko, ñëpp gis bis bi nga xamante ne yaa ngi war a dem tribunal, mu ànd ak yow ba tribunal, far ñu ne affaire bi dañ ko dàq ba jour boobu yéen ñaar lañ jàppandoo, te moom yoonam nekku ca, dañ ko caa boole, waaye jàpp ne ne yoonam a nga ca, parce que xeexu opposition la, xeexum askan wi la. Tey nag neex na ba ku ci nekk di saxi laaf naan faalewuñu kenn ak kenn mënuñoo tiital ak kenn feesul suñu bët. Tey neex na, waaye ba ut jotee, raam bu ko jaree raam nañu, sukk bu ko jotee jaree sukk nañu, ñaan bu ko jaree ñaan nañu ngir président Ousmane Sonko taxawal leen. Loolu mooy li nga xamante ni ci nu rafet nag moom lañ bëggoon a wax rek ñu xam. Képp koo xamante ne dem na seeti ji Macky Sall, président Ousmane Sonko ne la dem fa, boo demee demee nga sama kàddu, waxuloo dëgg. Képp koo xamante ne seeti ji nga Macky Sall, président Ousmane Sonko ne la boo demee wax ko lii, taxaweel nii, defeel nii, waxuloo dëgg. Xanaa kay da ngay bëgg a dem ne ko maa ngi dem, mu ne la bul ma demal, bul ma fa tudd, wala ngay dem ne ko maa ngi dem, mu ne la baax na, bu dee bokkoo partem. Ku bokk partem moom, boo demee sax, boo ñëwee lijjanteetu la, mi ngi ci boppam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy la réalité. Dañoo ne woon nag duñu fa àgg, waaye lii mooy li nga xamante ne moo nekk. Président Ousmane nag ak ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi, gis ngeen sénégalais yi, li waral Ousmane am li mu am ci ñoom mooy daa am lu mu yee ci ñoom. Loolu mu yee ci ñoom mooy dëgg ak taxaw ngir sa réew. Président Ousmane bu bàyyi woon tey politique, Pastef existeetul, te loolu du nekk, parce que dañoo bëgg réew mi, jaral nañu suñu bakkan, ñu bëri nañ bàyyi politique bi. Man en premier, Pastef bis bu existeetul, président Ousmane Sonko bàyyi politique, man defuma politique. Pastef ak Ousmane Sonko laa nekkal, ña sa des ñëpp sama yoon nekkul ci ñoom. Waaye nag bu nekkee dans une coalition, Pastef nekk ca, président Ousmane Sonko nekk ca, ñu respecté ñëpp ñi ñu bokkal coalition, parce que loolu mooy discipline de parti, te loolu lañ mës a gëm, te loolu la ñuy doxal. Waaye nag nit mënoo taxaw ba jour bi nga xamante ne ngalawaay, jour bi ñuy teg Ousmane Sonko daan bi ñu ko teg, ñu teg ko ko à 17 heures, à 19 heures ngay jàllale ay kaddu yoo xamante ne da nga koy dal ci kaw Ousmane Sonko, te li ñu ko teg, ñu teg ko, yow nga ne gor nga, te yow kooku ngeen ànd, yow nga ne tu es loyal. Lii mooy fi réew mi tollu tey. Waaye alhamdulilah, parce que ñun homme politique wala ñun ñu nekk ci dans l'espace politique gënuñoo yeewu le peuple sénégalais. Sénégalais yi xam nañ ku ne yaay kan ak koo doon, te fa mu gën a rafetee la ñu ko waxee. Duñu xuloo, duñu xeex. Kàddu gi nag amaana sax mooy bi ci ëpp bi Pastef wala boog man bi ma mën a yëkkati dans cette affaire là, parce que daf ko jarul. Nit ki jaru ko. Li tax jaru ko mooy jàpp nañu ne lañ mënoon a séq ak moom ci teraanga ci politique ba mu egg fi mu egg, def nañ ko. La ca des waaye bu changement amee ci kàddoog ci jikko, xayrun, amul problème. Ñun dañuy continuer suñu liggéey, xeex ngir le président Ousmane Sonko nekk le candidat, xeex ngir le président Ousmane Sonko nekk li nga xamante ne moom mooy le président de la République du Sénégal, parce que gëm nañu ne loolu mooy li nga xamante ne moom mooy defar réew mi. Gëm nañu ne loolu mooy li nga xamante ne moom mooy dayoo askan wi, te loolu la askan wi soxla. Ña ca des la ca des tey buñ demee ba ku mel ni Barthélémy Dias génn di défendre Macky Sall, xam ngeen ne àddunaa ngi bëgg a tukki. Waaye nag politique moo ni mel. Waaye président Ousmane Sonko changé wul ci jikko, changé wul ci xalaat, changé wul ci doxalin, te loolu du changé, du am, parce que nit ki da nga koy xam démb tey. Fii la mbir mi toll. Ñu ne woon dinañ ci ànd ak yéen, wax leen li nga xamante ne moom la ñu xalaat ci mbir mi. Jeex na. Ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi Pastef, ngalawaay ñoo ngi leen di ñaan nañu tëj chapitre boobu, bokk ànd taxawaay à travers communiqué bi nga xamante ne Pastef génnee na ko. Te dinaa liiraat communiqué bi, ngeen déggaat ko, wax leen quintessence bi, maanaam li ci am fulla ci communiqué bi yépp, pour ñëpp xam ne loolu mooy li nga xam ne tey moom mooy suñu essentiel, mooy li ñu ñor.
Tontante wuñoo kenn, lijjante wuñ kenn. Di jaajëfal bu baax a baax a baax Abbas Fall bu Pastef, mooy le coordonnateur de Pastef Dakar. Di jaajëfal bu baax a baax encore une fois de plus Abbas Fall, mooy le coordonnateur de Pastef Dakar, ndaxte boroom xol la. Te nit boo nekkee boroom xol, am na loo xamante ne doo ko nangu. Boroom xol bu rafet la, c'est-à-dire du nit kuy sos, du nit kuy xaste, waaye du nit koo xamante ne day wor. Ni mu toll la toll. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko ba liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey ci parti bi, liggéey boobu mën a egg. Kon ñu concentré waat, delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy l'essentiel. Te l'essentiel mooy, comme ni ko parti bi waxee, décision bi am démb, li ñu teg Ousmane Sonko. Pastef les Patriotes ci seen communiqué nee nañu mi ngi jóge biir Palais de la République. Pastef les Patriotes nee nañ rejeté nañ ko, duñu ko nangu. Pastef les Patriotes nee nañu campagne de désobéissance civique bi nga xamante ne tàmbali nañ ko na continuer, parce que juge yi daa am lu ñu tëddee, dañoo tëddeewul njaaxaanaay, daa am fu ñu faat. Loolu la Pastef les Patriotes wax. Pastef les Patriotes nee na na Macky Sall assumer décision bi nga xamante ne jël na ko, ba lépp lu ci jóge mu xamante ne décision boobu moom moo ko jël depuis palais. Waaye Pastef les Patriotes nag mi ngi woo militants yi, structure parti bi, ñi nga xamante ne ñi ngi Pastef, nekk ci biir réew mi, nekk ci bitim réew, ñu am fulla ak fayda, taxaw taxaw gu mat sëkk ngir taxawal lii nga xamante ne moom mooy parti bi, ba lii nga xamante ne mooy projet bii te ka nekk ci boppa di président Ousmane Sonko ju ko jéem a xoqatal, dara bañ cee egg, ba président Ousmane Sonko nekk, continuer nekk li nga xamante ne moom mooy le candidat de Pastef les Patriotes ci élection présidentielle 2024. Lii mooy fulla gi, lii mooy fayda gi, lii mooy dajaloo bi. Di leen wax encore une fois de plus, yéen ñëpp nangu ngeen ne bu nekkee ci politique tey, président Ousmane Sonko la. Moo tax ñun nekkuñ ci politique sax ci façon bi fi nekkoon. Projet la ñu gëm, muy projet Pastef porté par un homme di président Ousmane Sonko. Pastef tey bu ne woon bana président Ousmane Sonko bana, man ak yéen ñu ci bëri bàyyi nañ politique, nekk ci leneen, ku nekk dem doxi sa mbiru bopp, parce que xam nañu ne lii Pastef la ñu ko gëmee, Pastef la ñu ko nekkal. La ca des yëpp jarul tontu, jarul wax. Démb nag bis la bu ñuy enregistré dans l'histoire politique, parce que tooñ nañ président Ousmane Sonko, waaye bañ ko tooñee bu doon sax ca la yam ñu ne waaw, waaye am na nit ku génn koo xam ne jàppale nañ ko démb, naajal nañ ko, keral nañ ko, fu ne dem nañ fa ak moom. Ba ñu tooñee président Ousmane Sonko, teg ko liñ ko teg, amoo loo def. Xanaa loo mer-mer sax wala loo am loo bëgg a wax nga téye ko ba beneen. Amul loo def ci bis booba loolu génn di dalaat ci kawam, di ko yàq loo xamante ne yow mi koy wax xam nga ne du dëgg, yow mi koy wax xam nga ne ay kàcc la. Lii lañ waxoon nañ leen koy indil, di leen dox dig daje incha Allahu rabbi fii ba bis yi di ñëw. Saa yu jaree communiqué, on reprend. Li ñuy wax naan fi mu ne nii nag moom communiqué dafa jot. Saa yu waree joxe information boo xamante ne information parti bi dinañ ko joxe. Loo xamante ne suñu information bopp la, amul njariñ, waaye lépp lu ñu leen di jox rek loo xamante ne information la bu jógee ci parti bi. Kon jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje incha Allah bis yi di ñëw.